Moom da nga see war a mën a fo daal. Boo mandee ba sa xol sedd, ah, nga def say faux facture daal, indi ñu ay 10 million ak juróom.
Ay duus lii. Waaw, yaari capp yi ci biir nag moom.
Ah, yaa ngi gis.
Yaari capp yi.
Yaa ngi gis ñaari nit ñu ñuy duggandoo si douche di jàpp te douche yi amul, douche yi amul foos de.
Man kay fu affaire yi jëm laa jaaxal.
Ba tey. Waaw.
Gasutut foos.
Léegi nag comme ça Yàlla def na ni jëlee nga ko sa maire ba. Sénégalais yëpp am contentement si yow.
Waaw.
Caabi yi lan lay laaj yu douche yi, parce que man sama koñ rek maris am na fa ñett yoo xamante fii ne nii si terrain basket bi la dóor benn bi beneen ba mag non sa waaye yabaate.
Caabi ji daal moom laaj Jaaju.
Douche maanu.
Duñu waa Ndakaaru la gi foog mu ne fépp ci Dakar.
Waaw, mais caabi
Léegi daal réew mi ñooy laaj caabi yi sa jëlee nga ko si maire bi te ba muy dem xam naa ko leer na ma ba muy génn daa màndi ndax ñoom màndi la ko réew mi xam. Waaw, day màndi rek jarum lambaay mi daal moom da koo jël def ko comme ndoxum galaasam. Léegi caabi yi daal la la Sénégalais di laaj.
Xam nga moom.
Waaw.
Sama nooy neex la lu mu yor bu ko bëgg
Sa nooy neex la moom.
Loolu du problème, waaye dama bëgg ngeen bàyyi xel dara tamit, caabi yooyu daa tax.
Ah.
Parce que yëpp na Sénégalais yëpp boo xam ne jël lu mel ni douche yi nga gis nii.
Waaw.
Ne 10 millions.
Waaw.
La ko jëndee.
Waaw.
Xam ne rapport moom noo def dana fa jaar. Te kooku ñun bëgguñu tax ñun dañoo jub jubal jubal ji.
Waaw.
Bëgguñu tax ci suñu dëng.
Waaw.
Dañ ko bàyyi caabi yi bu ko rapport woowee.
Waaw.
Moom buy dem mu yóbbaale ay caabi indi ay justification def ni temps yi. Fi mu jaarale ba am sañ-sañ taxaw ne douche bi 10 millions la ko jëndee.
Waaw.
Na ko leeral. Après yoon def liggéey. Parce que xam na ne moom mu ci yoon.
Maanaam daal
sorti keroog yi ba ñu gisee keroog mu génn sax di njëkkante.
Waaw.
Naan xam naa ne am na lu gars yi di waaj.
Waaw.
Gars yi waaj ñu dara. Moom moo def ay tuuxi doonam ville de Dakar. Di ci profité bu ko politique. Léegi ñun politique jeex na fi mu toll nii. Liggéey réew mi la ñu woo.
Wallaahi.
Ku nekk da ngay del say activité.
Moom la la nit ñi xamee.
Gis nga maa ngi ne ak samay xar.
Waaw, di jaay.
Di waajal tabaski.
Ah, ok.
Ku nekk yaa ngi seen activité.
Voilà.
Léegi nag moom, comme que amul xëy, lépp politique la ko jàppee. Dafa élection fi woon 2 at la. Te fii 2 at la lu ne xëj na si. Ñaan sax dañ ko fekkee ci jàmm tal ko. Kon fi mu toll newul ci problème élection. Problème mu gestion dañ ko dénkoon alalu askan bi.
Dëgg la.
Nattal ko ñaari yoon ay milliards. Plus de 50 milliards nattal nañ ko ñaari yoon.
Boo ko boolee muy 100.
Mu am ñu ko doxal lu ko ëpp.
Waaw.
100 milliards, lu ëpp 100 milliards.
Waaw.
Mu yor ko 2 at. Nag Sénégal dafa am ñu tëddee. Parce que ay institutions yu fi nekk yi nga xam ne ñoom ñooy saytu ni ñuy yore ak alalu askan bi.
Dëgg la.
Xam nañ tôt ou tard ay rapport dina génn ci collectivité territoriale yëpp. Maire yëpp dañ leen audité, nañ génne seen gestion ni mu demee. Léegi nag ku fa def tuuti duuna nag, buñ la woowee bu ko kenn politique.
Waaw. Dëgg la.
Da nga dem wuyu ci ngor. Xam ne yow yaa yow lañ dénk ko nga yor ba noppi, demal nga wuyu nga leeral.
Waaw. Yow daal kon bu ma la déggee si waxin ba nga ko jénnee sa maire bi ba mu la jox caabi da nga ñu ko téel say caabi soxlaa guma caabi yi, loolu nga ko wax.
Na téye lépp.
Ah, man nag pour man nag man nag damaa foogoon ni alaa jox caabi yi sax ni la boo gisee sa baay Abbas joxal ma ko,
Teel ba yoon ñëw.
Fi mu toll nii na ko téye, fi mu toll nii na ko téye te kii yori ji maire bi incha allah ak ku mu mënti doon bu ñëwee na ko càmbar.
man loolu laa foogoon. Ah waaw, day càmbar
Loolu moom mënut a ñàkk.
Non, lii moom waruñoo xaar sax mairie bi kii ki koy yor.
Lii moom
balaa maire ñëw dañ ko war a càmbar.
corps de contrôle yi sax ay IGE IGE ak kii nii beneen corps de contrôle nu mu tudd sax.
Waaw waaw,
ICF
Non, pas IGF sax, beneen corps de contrôle xam ne mooy gën a kii ci mairie yi.
CENTIF
wala Cour des comptes.
Cour des
Cour des comptes mu ngi noonu.
Cour des comptes, Cour des
comptes, waaw,
Waaw,
comptes, waaw.
Cour des comptes.
dina rendre compte waa Cour des comptes.
Waaw, lii de bu ci rendre
Ah moo
Na dem rendre compte.
compte bay naa lii bu ci rendre compte daanu lii 10 million.
alxuraan, barke alxuraanu karim. Waaw
Lii daw na de.
Man gis naa koo xam ne nee na ka yaay Fatima ki mu doon expliqué, nee na kooku nee na lii mën na koo defar ci 1 million xaw ma lan.
waaw
Mënul wees 2 millions
Lii nee na ku ko jox 1 million mu sampal la par benn
lii lu mu bëri bëri mënul wees 2 millions.
waaw, mais nag xam nga nag
1 million et quelque.
Appartement nga dafa ci 200 ñaata sax la ci def nee na ñaata toile publique parce que boo kii mu def 2 milliards.
bari na, bari na, macha allah.
2 milliards ci lii
Xam nga loolu du caaxaan.
nga xayma ko benn 10 millions.
Ah,
Loolu moo tax yow waa Ndakaaru dañ laa war a jaajëfal de.
barke alxuraanu kii boo woote woon tarixa xam li nga def nii, maanaam jox la maire rek nga commencé bew réew fu ne nga commencé.
Lu rëy nga def, lu rëy nga def, barke alxuraanu karim. Ndax li ngeen wane moom mooy politique ndekete du ay xaalis ak affaire reewande,
Déedéet, du xaalis, du xaalis.
parce que da doon jaay reewande nga génnee ko fi ci xel.
Barke Serigne Touba Mbacke si lu ndaw nag.
Jubóo mën lépp.
Waaw, jub
Pape Alé Niang nee na fen du bi jaaw, fen du bi jaaw, déedéet, fen du be jaaw.
fen du bejjaaw. Ndax démb damaa gis, démb nag dama tel père tel fils lañ koy waxe, wala doom ja baay ja.
Lu dëgg du yàgg. Doom ja bàyyi ja.
Reewande gu nekk ci Bart rek mi ngi ci baay.
Bàyyi ji di réew di ko
Reewande gu nekk ci moom ba pare ñàkk cohérent.
maa la ko.
Paa bi nee na Sonko ñë mësu koo gis, mësu koo nuyu, waaye ñëw na fa ndékkee fa reere fa pour xam nu seen kër mer pour soxore leen ko.
Kër ñoom Bart yaa fa gis nu kër Sonko melul.
Ah, mama jaaxal de.
Ñoom laay ay problème mu àdduna solo. Parce que ay kër gu rafet ak kër gu ñaaw moom ñun àdduna fii dara ñoruñu rek, xam nañ la fii lañ ko bàyyi, fii lañ koy bàyyi.
Waaw. Wallahi wallahi.
Dëgg la.
Yooyu moom tolluwaay la rek, ku ne sa tolluwaay ngay waxee.
Man kay damaa yaakaar ne gaa ñooñu
Ay golo si toolu xaal ñoo ko raw de, ñoo raw golo si toolu xaal. Waaye bay naa mii na patriote yëpp xam ne nag opération tabaski da koy def.
da koy def.
Yéen ñi si live yéen képp ku bàyyi naa ma sa seral sa xol faneen foo jënd xarum tabaski fu dul si bàyyi naa yàlla nag ba suba la tabaski sàcc.
Ñu ngi nii, xar yaa ngi nii ñu sàcc.
Ñëw leen koñam lay jaay xaru tabaski, boo ñëwee laajteel daralu bay naa gay ngeen ñëw mu jaay leen ay xar yu mucc ay.
Stand bi li tax mu neex moom mooy boo ñëwee da nga fi fekk mbay naa, da nga fi fekk suñu tonton Ibrahima Gueye nay leer.
Waaw waaw, Ibrahima voilà, jeex na jeex na, na ñëpp ñëw.
Man de sax ngoon moom bu ma deful dara maa ngi fi laaj
Ah non, da ren fii la opération bi, ren fii la.
sax ngoon daal, ndax xam naa ne
Waaw, diaspora bi ku ñëw soxla xar ñëwal fii daal, moom la xar yu baax yi daal la ngi fii moom. Waaw baax mi ngi nii.
futur maire
Ah yee, barki sëñ Tuubaa.
gone barki Serigne Touba.
Waaw, xale yi nan sayu ca tëri gone lay tëkk waaye maga lay daan.
Waaw, maire gone
Bu leen ma yokkal ay noonu.
Daa non da ngaa sañ ami noonu ak ko la noonoo xam sëñ bi man ay responsabilité moom dama koo jël si yow fi ne nii.
yow ku la noonoo du nit ku baax bay naa
Man fi ne nii maa ngi sa ginnaaw, dama lay tarbiyewu.
bu la neex ak bu la naqare.
Bu la neexee bu la naqaree nga sant ma nga ñàkk ma sant. À part de maintenant maa ngi sa ginnaaw, bëkk néegu naa la. Ku la attaqué attaqué, ku dóor ma dóor. Seetu ma si ma sàmba, seetu ma si ma dem.
Gars yi jaruñoo tontu, am nga wax dof moom.
Dafa waxi jaay yàmbaay parce que booy yi léegi dañuy suus di wax lu leen neex.
Waaw, jarul tontu.
Ñii dañ leen di fay ñuy attaqué waate.
Jarul tontu.
Yooyu nag jeex na.
Benn lam du yëngu ci loxo.
Ah mais yaa ngi dégg.
Booy tontu da ngay tontu te koo tollool xel ak koo bokkal gis-gis.
Wallahi
Merci.
Ku dul sa nawle moom doo tontu teg moom.
futur maire
Ah jeex na jeex na. Xale yi ba leen ñu mbaw mbaw mënul ñàkk. Xam nga xaj nag bu toogee xiif gisul lu mu lekk dana mbaw. Waaw kay mënul ñàkk.
te gis ngeen